Maaleykum mbokki internetu Légende TV, tey ñu ngi fii ni Médina, rue 31 angle 26, ñëwoon seet si auteuru photo boobu ngeen di gis fan yëpp muy circuler ci réseaux sociaux yi, ci manifestation boobu nga xamante ne waa Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon foofu nga xamante ne mooy place de l'Obélisque. Kooku nag di Aliou Gningue, nekk soudeur métallique fii nii. Ba tax tey ñu ñëw fii nii nar ko dékk suñu micro, nar a sekk ak moom waxtaan pour indi ay éclaircissement ci li xewoon foofu noonu. Aliou, nuyu naa la.
Waaw, soxna Khady, ñu ngi lay fay bu baax, di rafetlu bu baax a baax présentation bi, macha Allah, leer na. Di leen jaajëfal yow ak équipe bi nga àndal, di leen fas yéene déglu bu baax, incha Allah.
Aliou, ñu bëggoon ñëw ci li xew keroog place de l'Obélisque. Ñu gis sa image bi di circuler fépp, ñëpp di ko statut, ñii di ko waxtaanee. Ñu bëggoon xam loolu, ban explication nga ñu mën a indil ci loolu.
Waaw, avant ñoo ñëw ci loolu, dañuy ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor suuf oyof ci kawam, di ñaanal suñu waajur bu jigéen fële ne la mu nekk, suñu borom yëkkati ko ak jàmm ba mu delluwaat ci sagom. Waaw, macha Allah, loolu boo ma ko waxee dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax, ndax dafa nekkoon mbir moo xamante ne daanaka képp ku nekk jeunesse nekk Sénégal, affaire bi frappé na la, marqué na la. Comme ni ma marqué, daanaka noonu la marqué ñëpp. Kon loolu moom boo ñu ci posé question, incha Allah rabbi, dañ ci sawar a tontu bu baax a baax, ndax dafa nekk mbir moo xamante ne daanaka dafa tas fépp. Kon côté boobu noonu moom, boo ñu ci laaj moom, incha Allah dañ ciy sawar a tontu bu baax a baax a baax, incha Allah.
Aliou, ñu bëggoon xam bi nga gisee ñëpp di ko statut, ñii di ko waxtaanee, ñii naan lan moo ko jaral li, yow ban réaction nga am?
Waaw, loolu mun naa wax fi mu commencé, man fii la ma fekk, ma liggéey ba jël pause, ñu tegal ma añ, ma commencé añ bi, ma taale sama téléphone dugg TikTok, ci la tapé gis gars yi ñu commencé manifestation bi, commencé foule bi commencé ñëw. Ci sensé ci laa bàyyi li ma daan def, ma ne wax dëgg, bu fekkente ne dañuy xeex ngir Sénégal, waruñu nekk fële ne le di ko jaayante, man ma nekk fii nii di lekk wala may def yeneen. Ci laa bàyyi lépp loo xamante ne ci laa jàppoon, ma bàyyi ko dem fële nga xamante ne moom mooy place de Obélisque. Wax dëgg, macha Allah, ba mu fa demeet fekk foofu samay naataango yoo xamante ne daanaka mbir mi lu ma intéressé intéressé tamit, fekk naa fa ñoo xamante ne boo xoolee seen kanam yi mu leer na ne ñii nii ñoom la ñu gën a intéressé, macha Allah.
Ñu bëggoon xam aussi lan moo la motiver, lan moo la poussé ba nga yëg ci kaw garab googu tiim ñëpp yor drapeau bi, lan moo la motiver ba nga def loolu noonu?
Waaw, loolu nataal la boo xamante ne yaakaar naa mun nañ koo misaale ci lenn, ndax li mel ni juma, foo ko romb ci koñ te gisoo fa ab sóoróor, mun nga faa romb ba jàll te doo ci bàyyi xel. Ndax bi ñu ñëwee, li ñu gën a frappé, dañu ne woon manifestation bi dañoo woote ci jàmm, ci yar ak teggin. Bi ñu ñëwee fekk foule bi bëri lool, te ñun bëggoon nañoo feete ca kanam, fesal li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom moo ñu taxoon a jóg ak suñu yéene. Bi ñu ñëwee, foule bi bëri na suñu kanam, suñu xel di ñu naan baal ñu bousculer pour mën a jàll. Ma ne non, ndax bu fekkente ne non violence lañ wootee, dañoo war a sàmm li nga xamante ne mooy manifestation boobu, benn bruit du ci am, duñ ci yàqal leader yi dara. Ci laa toog xalaat ne lii jarul ma koy def, kon baal ma roccee ko seet beneen solution. Bi ma génnee ci laa xool garab gi, ma ne garab gi war naa fa mun a yéeg yëkkati drapeau Sénégal ba ñëpp di ko seen, ndax loolu dafa am lu muy symboliser. Ndax boo seetee daanaka moo jëmmal manifestation bi, donte foule bi bëri na. Ak leneen lu ñu gën a motiver, bi ñu ñëwee ci biir rang bi, laata ñoo génne, fekk nañ foofu noonu ay mag yoo xamante ne ay boroomi bijaaw lañ, di buuxante, di ko ñàkkante. Kon ci laa jàpp ne ñun ndaw ñi, kon ñun nan la ñu war a def en tant que patriote? Kon ñun dañoo war a jaay suñu bakkan, def li nga xamante ne daanaka képp ku ñu gis nañ xam ne li ñuy def nii ñor nañu. Ndax macha Allah, dëkk bi ku ko gis nga xam ne fii daanaka nekkul réew démocratie, yëf yi jaxasoo na, Daanaka ba kenn mënatul ràññee dara. Loolu daal bokkoon na ci li ñu gënoon a motiver.
Bi ko say mbokk gisee image bi, nan la ñu réagir? Dañ ci mer wala dañ fier ci yow?
Waaw, côté boobu noonu am na ay mbir yu garaaw yoo xamante ne xew na ci, mais lépp dañ koy dellu ci loxo borom bi, ndax suñu borom ci boppam sax moo ñu ko waxal boppam. Suñu borom moom moo ne innama ahmalukum binniyaati, teg ci innama li kulli imrihim ma nawa. Nee na jaam bi lépp lu muy def la nekk yéene moom la, moom laa koy fay. Suñu boroom la nekkoon sama yéene ba ma def loolu, suñu boroom xam na ko. Te newoon naa leen su ma daanu woon foofu noonu sax, Yàlla yemale ko foofu noonu, ma xam ne jixaat la, ndax dara ñoruma lu dul sama réew. Ndax am na ñu bëri ñoo xamante ne woon nañ ma, ñii di ma encouragé, ñii di ma wax wax yoo xamante ne daanaka de wax ji daal dafa xaw a bëri daal. Ñu bëri di na naan est-ce que kii wér na nangam ak nangam, ñii di naan non, est-ce que kii nitu responsable la. To ci côté boobu yaakaar naa képp ku ñu xam xamee woo ñu ñàkk fayda wala ñuy dugg ci yoo xamante ne ay yëfu caaxaan la. Yaakaar naa loolu leer na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma xam. Kenn xamewu ma dara lu dul liggéey ak jaamu Yàlla, te incha allahu rabbi ci lañ fas yéene dee. Mbokk yi nag am na ñu bëri ñoo xamante ne wax nañ ci, mais li nga xamante ne moom moo nekkoon sama yéene, nekkoon sama xol, moom mooy li nga xamante ne moom laa jàppoon ba daanaka li ma ci metti daal bëriwul daal.
Kon maanaam su ma la déggee bu baax, malgré nit ñi liñ ciy wax, yow regretté woo ko. Tey bu amaatoon, pare nga pour def li nga defoon noonu keroog?
Waaw, wax dëgg su ma la waxee regretté wu ma ci dara, ndax dafa am ay mbir yoo xamante ne dafa xew, yoo xamante ne ñun ñii metti nañu te mënuñu koo xeex. Ki ñu jàpp ne moom moo mën a ñëw changé li nga xamante ne moom moo fi nekk, dafa am lu bëri loo xamante ne ñun ndaw ñi daf ñu ko war a jaral ba mébét boobu noonu mu amal njariñ, mébét boobu mu amal réew mi, ñu teg ko fa nga xamante ne foofu la war a nekk ba mu mën a mattali yéenam. Moom moo tax bu amaatoon tey jii nii sax jaral nañu lu ëpp loolu, ndax demuñu dajji kër jàmbur, dugguñu kër jàmbur, saagawuñu kenn. Manifestation bi ki ñu ko jaral moom moo ñu ko jaral. Te bu amaatoon léegi tamit, wallahi laa la waatal ne dañuy dem defe ko comme nañ ko defe woon wala nu ko raw. Te xam nañ ne li ñuy xeex ni nekku suñu njëriñ kese, njëriñu ñëpp la. Kon côté boobu moom amul dara loo xamante ne maa ngi ko ciy regretté daal.
Mais Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo waraloon woote bi, lan nga gis ci moom wala lan moo tax yow nga dem foofu noonu wuyu ji ba mu jaral la lii ni mu la jaral? Lan la Ousmane Sonko woon wala ban yaakaar nga am ci moom ba tax nga jox ko sa lépp? Ndax man lii nag jox ko sa lépp lañ ko mën a tuddee, ndax foofu nga yéegoon lu ne mën na la fa fekk. Lan moo la jaral risque boobu noonu ci Ousmane Sonko?
Waaw, avant tout d'abord damay njëkkee fi nga xamante ne mooy fi ma yegg. Ñu bëri ñu ngi may woo di ma laaj noo def ba yegg, noo def ba yegg. Mais booba sama yaram tàng na, ànd na ak tàngoor goo xamante ne lépp lu may def du ma calculer. Bi ma pareel ba pare di xoolaat image bi, ci laa xam ne man maa ngi woon ci danger, ndax déjà garab gi gudd na gudd goo xamante ne amul car goo xamante ne moom nga mën a jëfandu pour mën a toog aisément. Am na ñoo xamante ne woo nañ ma ci di ma laaj yow noo mën a def ba def foofu 4 heures de temps te bougé woo benn yoon. Ma ne leen man de fàtte woon naa ne sax ci kaw garab laa toog, ndax plaisir bi ma nekkee woon foofu noonu ak mbooloo bi ma jàkkaarloo woon, may gis ci seen kanam di lii ci seen kanam loo xamante ne yëg-yëg boobu rek moo taxoon daanaka amul dara loo xamante ne metti woon na ma foofu. Ma ñëw ci côté Ousmane Sonko bi nga wax. Avant tout dañ koy ñaanal suñu boroom mboolem loo xamante ne mébét na ko pour Afrique laay wax sax, suñu boroom kàttanal ko ba mu mën ko defee nam ko bëggee. Ñun de wax dëgg sopp nañ ko lool, te li tax ñu sopp ko dafa am ñoo xamante ne dañoo laajoon suñu boroom, mu ne suñu boroom kan moo gën ci nit ñi, mu ne leen ki nga xamante ne moo ëpp njëriñ ci nit ñi moom moo gën ci nit ñi. Te ñun jàpp nañ ne moment bii ñu toll nii ci réew mi nii, wax dëgg ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote, gisuñu wax dëgg koo xamante ne moom moo ko ci gan. Wax dëgg gis nañ ci moom fulla ak fayda. Li ñu gën a frappé nag mooy bëgg gi mu bëgg Afrique, du ma wax sax Sénégal. Ñun ñii lépp lu ñu reeroon ci politique, wallahi dafa mel ni dafa indi làmp Niital ñu ko ba mu leer nañ, ñu mën a ràññee xam li nga xamante ne moom la fi système bi fi nekkoon daan doxe te teguwul ci yoon. Wax dëgg suñu cofeel ci moom suñ ko daan wax mun nañ am fi ñu commencé, mais amuñu yemukaay, ndax nekk na nit koo xamante ne nit ku gëm boppam la, nit ku bëgg askanam la, nit ku gëm li mu doon la tamit. Te ba pare li ñu gën a neex ci moom mooy fit bi nga xamante ne moom la àndal, lépp lu muy woote moom moo fay jiitu. Kon bu fekkente ne day woote pour ngir njëriñu dëkk bi, ñun ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi nekk avenir bi, ñun ñoo fa war a njëkk wane suñu bopp ba bés bu ñëwee dina xam ne ñun ñii lépp loo xamante ne mébét nañ ko, mébét na ko, ànd nañ ceeg moom daal, macha Allah.
Macha Allah, am na solo Aliou. Ñu ñëw ci jeunesse boobu nga wax tey jii, bu amoon benn message boo xamante da nga koy lancer jeunesse sénégalaise bi, lan lay doon?
Waaw, li may laaj jeunesse sénégalais yi, man am na kàddu yoo xamante ne à chaque fois dama koy dégg, mais d'accord ma si. Ñu bëri dañuy toog di naan ñoom ñëpp a yem, ñoo ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Te gis nga mbir, yenn saa di nga yaakaar ne diw moo tane, nga essayé kooku, bu demulee nga jël keneen. Li may lancé ñi nga xamante ne moom mooy sama mbokk jeunes yi, ñu tijji seen bot, xool bu baax, ràññee li nga xamante ne, ndax dëkk baa ngi nii metti na metti, waaye boo xamante ne boo ñëwoon fii dañ daan liggéey 24 heures sur 24, mais ñu ngi nii bagage yi seer na seer goo xamante ne te kenn indiwul ay argument yoo xamante ne mën nga koo teg ci table yu leer. Kon jeunesse bi, combat bi nga xamante ne dañ koo bokk di xeex, dañoo bëgg ñu jàpp defandoo benn, di xàcceendoo, di déerandoo, te xam ne avenir u dëkk bi ci suñu loxo lay, ci soxla loxo lay mujj. Kon comme que suñu loxo lay mujj, war nañ mën a takkuwaat bu baax, takkaat laxasaay bu baax, xool li nga xamante ne mooy système bi fi nekk te doxul, ñu jéem ko fee jëlee indi leneen, ndax il est temps. Fi mu nekk nii sonn nañ lool, wallahi borom kër yaa ngi jooy guddeeg bëccëg, te balaa nga cee xam dara nga dugg dëkk àll yi, nga xam ne gaa yaa ngi souffrir bu baax a baax. Kon jeunesse yi maa ngi leen di laajte ñu yeewu bu baax a baax a baax, jàppale ki nga xamante ne moom mooy ki fi nekk, ndax am na yéene ci ñun, te wax dëgg yéene boobu noonu fesal na ko ba ñëpp xam ko. Kon côté boobu moom maa dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax, macha Allah.
Kon daal su ma la déggee bu baax, yaa ngi lancé jeunesse bi appel ñu ñëw jàpp ci combat bi, xam ne réew mi seen réew la. Ñëpp xam nañ ne lu ñuy dund actuellement ni metti na trop, kenn werante wu ko. Aliou, ñu bëggoon xam tey lan ngay liggéey ak ku la bëggoon jot ci ban numéro la lay woowee.
Waaw, côté boobu dinaa ci sawar a tontu, ndax dama dégg ay wax yu bëri, ñii di naan ñii dañoo amul li ñu def moom moo tax. Yàlla xam na ne bi may dem liggéey laa fi bàyyi, mais bi ma toogee ci liggéey dafa am yëg-yëg boo xamante ne dama koo am. Li ma la waxoon sànq, politique, wallahi c'est la première fois may jóg di xeexal nit. Fële ma dëkk muy Ngunjaan, ki nga xamante ne moom la fa suñu borom teg muy Mbay Jonn ak ñi nekk ci ginnaawam, ñoom moo di ñing ak ñeneen ak ñeneen, xam nañ ne mosuñu maa gis ci ay affaire u caaxaan. Mbay Jonn moom wala ñeneen, am na ñoo xamante ne tey bu ñu tase woon ci mbedd mënuñu maa ràññee. Kon affaire politique nekkul sama affaire, dama bëgg sama réew mu leer ma, man patriote laa boo xamante ne lépp loo xamante ne dëkk bi mu ngi koy doxee te waruñu ci dox, dañ ko war a taxaw loolu jóge fi. Côté liggéey bi nag, ñun entreprise bu ndaw lañ yore. Entreprise bi mu ngi tudd Ñing Métallique AGS. Ñu ngi liggéey fer, di liggéey ali ak inox. Yaakaar naa biñ ko commencé ak léegi xaw na yàgg tuuti, macha Allah. Boo gisee ma indi leen fii, fierté la si man, ndax mun naa wax ne Ousmane Sonko tey bu ñëwoon tey bëgguñu seet si sax, incha Allahu rabbi fii nii ñu toog nii fii laa koy recevoir, ndax fii dafa bokk ci loo xamante ne lépp loo xamante ne ñu ngi koy am ci teraanga fii nii lay jóge. Kon ñun soudeur métallique la ñuy def, def ali ak inox. Képp koo xamante ne nag bëgg nga ñoo jot, Ñu ngi nekk rue 31 angle 26, wala nga woote ci 966 10 27, 77 966 10 27.
Ku la ci woo dina la mën a jot nga am liggéey. Nice. Aliou, émission bi mi ngi ci jeexantal bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di remercier ñi nga xamante ne ñu ngi ma daan woo di ma encourager. En tout d'abord damay remercier sama rakk bi nga xamante ne daanaka su ma la waxee aw ma kenn ku dul moom. Yàlla xam na ne man kenn mënut a dox ba ne kii mooy sama xarit. Moom mii lépp loo xamante ne maa ngi koy def moom laa ciy diisoo, lépp lu may wax tamit moom laa ciy diisoo, lu ma ca digal ma def ko, lu ma ca tere ma bàyyi ko. Ndax jàpp naa ne du ma digal lu bon, te jàpp naa ne tamit du ma tere lu bon lu baax. Moom moo tax moom maa ngi ziara mbokku diaspora bi, di nuyuwaat mbokku Sénégal ñëpp. Képp koo xamante ne rek gis nga image bi mu am leneen loo xamante ne dala koy jox rek, xëy na peut-être ñu ngi ciy jégalu bu baax. Liñ ci jublu woon pour symboliser wala gën a defaraat li nga xamante ne moom mooy manifestation bi, ba képp ku ko gis rek di nga ko mën a ràññee, di nga ko mën a gën a bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi dama fàtte woon sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa teewoon di ay membre, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, ndax boo gisee seete manifestation ba ña fa nekkoon ñëpp ay boromi xam-xam lañ, ay boromi pas-pas lañ, ay boromi fulla lañ. Kon maa ngi remercier mboolem koo xamante ne teewoon nga fa, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Yéen tamit maa ngi lay remercier bu baax a baax, ndax effort bi ngeen def ba ñëw fii, bu leen neexoon mënoon na leen ci bañ a fekk, mais def ngeen le tout wax dëgg ànd ak seen équipe macha allah ak seen liggéey bu sell bi. Di ñaan borom subhanahu wa taala suñu borom sàmm leen moom mboolem fu ñuy dégg yenn seen yeeg wala yenn télé yi, suñu borom kattanal leen ba ngeen mën a yegg foofu noonu. Te boo leen fa yeggee tamit yal na ngeen ko mën a jëriñoo ak ñi ngeen ko bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah Aliou, waxtaan bi am na solo, kontaan nañ bu baax. Lii lañ leen indiloon tey yéen mbokku internet yi, di leen di jox rendez-vous prochainement incha allah sur la Légende TV.